Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe bi Jamaatu Ahlu Sunna te nekk ci Telegram bi, nuyu na leen, ziar leen bu baax. Alhamdulillah. Groupe bi bokk na ci jubluwaayam li tax ñu tijji ko mooy gën a yaatal aw xamante ci mbokk yi nga xamante ni ñoo bokk benn ñiituwaay di Alquran ak Sunna. Fu waay mën a nekk rek ci àdduna, moo xam yaa ngi Espagne, yaa ngi Italie wala France, yaa ngi Gambie, yaa ngi Mauritanie wala yaa ngi Sénégal, fu waay mën a nekk rek, jàppal ni groupe bi daa ñëw ngir gën a ràbb diggante mbokk yi ngir ñu nekk benn. Bokk na tamit ci suñu programme, dañoo bëgg incha Allah rabbi bu ñu demee ba am nombre bi ñu bëgg, mooy at gu jot rek li ëpp ci mbokk yi, donte ñëpp duñu mën a gisee, waaye li ëpp ci mbokk yi ñu wut benn lieu boo xamante ne dañ fay daje ngir mbokk yi gën a mën a xamante. Loolu mooy sabab su bànneex amee ñu mën ko bokk, waaye tamit loolu mooy sabab tamit bu naqar amee ñu mën ko bokk. Kon yow mi nga xam ne nga bëgg adhérer, xoolal ci mbokk yi, bari waa na ñoo xamante ñoo ngi ci at mi, koo ci gis rek mën na la ajouter incha Allah. Bu la ajouter def la at mi, yow tamit nag nga gis sa beneen mbokk boo xam ne yéen a bokk benn pas-pas, nga ajouter ko.
Mooy wa'tasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Lim ñu waxoon mooy wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riixukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Mooy li ñu Yàlla subhanahu wa taala digaloon ñun xeetu lislaam, mooy ñu dajale suñu kàddu, nekk benn bloc. Bu ko defee du ñu neex a not, bu ko defee suñu kàttan lu ñu néew néew day daal di am solo. Waaye bu fekkente ne dañoo éparpillé wu, tàqalikoo, loolu dafay tax dañuy néew doole, dañuy nasax, dañuy neex a not. Nga gis ne loolu la ñu Yàlla subhanahu wa taala sant ci Alquran. Yonente bi alayhi salaam nañu nekk ay jaami Yàlla yoo xamante ne dañuy benn la suñu kàddu, ànd nekk ay jullit yuy jaamu suñu borom. Loolu la Yàlla bëgg ci ñun.